جاورت بالفرقان ربي المعين، ملكت نفسي وزهزهت اللعين.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur suñu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ki Yàlla tànn ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag ñu am mbégte ñëwaat ak yéen ci makruhaatu siyaam. Démb wax nañ leen mustahabaatu siyaam, tey dañuy wax yi ñu sib ci koor. Ku woor am na yoo xam dañ ko sib ci yow, nga war ko moytandi ko. Xam ngeen ne jullit bi su woor a weeru koor, lépp luy waral dog dañ ko koy tere. Waaye léeg-léeg nag am lu jógee ci moom lu mu def yoo xam ne dañ koo sib, dafay dàqante ak sellaayu koor, wala muy mbir yoo xam ne mën nañ ko koo jégal, àggul taal ci lu araam. Kon yan mooy yi ñu sib ci koor? Ba ci njëkk, kon yi ñu sib ci koor mooy mbir yi nga xam ne dañoo sib ci aji woor ji mu def ko ci bëccëgu nara bëccëgu koor gi, waaye du tee koor gi ne fi wér. Ba ci njëkk mooy lamsu sawjati, laal sa soxna wala lu taxaw taxawaay boobu ci bànneex. Loolu nag niñ koy toqantalee, aji woor ji su gisee ne boo jonjonteeg soxnaam loolu mën naa tax mu mucc ci mas yu, loolu du tax mu génne mas yu, loolu dañ koo sib. Mu wër ne mën ngaa jonjonteeg moom te doo génne mas yu, loolu lañ sib. Waaye nag bu fekkee wóor na ne boo jonjonteeg moom nga génne mas yu, sa jëf jooju day doon jëf ju xaraam. Ñu ne nag bu fekkee day sikk sàkk ci génne mas yu, bu jonjonteeg moom, laalanteeg moom, génne mas yu, ñii ne dafa araam, ñii ne araamul. Moo tax Maalik daane wax ne man de bëgguma ku woor muy foon soxnaam. Mooy nag bu fekkee da ngaa foon sa soxna yëg ci bànneex ba génne man yu, suba da ngay boole fay ak kafaara. Su fekkee da ngaa foon génne mas yu, su boobaa da ngay fay waale doo kafaara. Moo tax ñu ne wa yukrahu lamsu wa fikrun salima daxban minal masi wa illa xaruma. Kon ñaareel ba ci ñu sib ci aji woor mooy sawxu zaimi li taami, ngay ñam lu ñu lekk, mel ne boo xoromee ak lépp lu am caf ka nga di ko mos ba xam. Loolu it dañ ko sib. Naka noonu jotal wala ëppal ci gàllaxndiku ak saraxndiku moom itam dañ koo sib, ndax dañuy bañ mu ëpp ba ndox jàll. Ba tey sib nañ ci aji woor muy wax wax ju bari, wax ju amul benn njariñ. Bëgg daal muy tudd Yàlla. Noonu la waree ci moom it aji woor ji mu moytu na ko wax ju araam, jëw ak rambaaj ak fen ak, ndax yonent bi nee na ku bàyyiwul wax ju bon ak jëf ko, Yàlla ajiwul ci sa bàyyi lekk ak sa bàyyi naan. Kon yëpp dañ koo sib. Am na ci mbir yoo xam nag moom dañ koo jéggale. Masalan koo xam ne wàccu dafa génn ci moom te tayu ko, bu fekkee ne dara delluwaatul, suba dañ koy jéggal, ndax yonent bi moo ne man zarahu xayun wa huwa saimun fa laysa alayhi xadawn. Loolu mi ngi ci sunanu Abi Daawuda. Masalan weñ wala yoo bu dugg sa gémmiñ te tayoo ko, loolu la dañ la koy jégal, dara war la ci ndax tayoo ko.
Lu mel ne pënd wala poussière, moom itam bu duggee sa biir, pënd yoon wala kuy mooñ wala xeet yu demee noonu, mu dugg sa biir suba, loolu tamit dañ la koy jéggal. Ak booy socc loo xam ne ni dafa wow, moom itam dañ la koy jéggal. Masalan tamit ku gis man yu ci guddi gi nga bàyyi ba fajar gi weesu nga sango, loolu dañ la koy jéggal. Soo ko mënee nag, soo mënee gaaw sango moo gën, soo ko mënee moom itam noonu. Mi ngi mel ni ku gént ci bëccëgu weeru koor ba génnee man yu suba sangu rek moo koy woor ndax teyu ko. Kon daal lii bokk na ci yi nga xamee ne dañ ko sib ci koor ak yi nga xamee ne dañ ko jéggale. Yooyu it xam ko am na solo. Yooyu xam ko ràññee ko dafa am solo. Yi nga xam ne dañ koo sib ak yi nga xam ne dañ la ko jéggal, nga xam ne kenn du la ci topp dara. Kon yi ñu sib wax naa ko, al mubaalaxatu fil madmadati wal istinsaax, ngay gàllaxndiku booy jàpp, ëppal ci lool. Loolu sax dañuy bañ ndox jàll ci biir bi. Ak ngay jotal lool tamit ci booy saraxndiku bu fekkee da ngaa woor, ak fóon ci bànneex. Loolu dañ koo sib ci aji woor ji bu fekkee daa ragal man yu génn wala mu yëngatu. Kon daal ki woor lépp lu mën a yëngal bànneexam daal yëngal ko, loola da ko war a moytule ko. Kon mbokk yi mën nañu yem foofu ci sunu jotaayu tey, ba suba ñu ñëwaat ak yéen ci leen lu aju ci koor. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.